الشيطان الرجيم.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu yaakaar, sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar, sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar.
Daara mooy
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu yaakaar, sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar, sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar.
Daara mooy
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu yaakaar, sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar, sama doom bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar.
Daara mooy
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu yaakaar, sama doom bu suba waajal, dama la Tas yaakaar.
Daara mooy
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu ñu yaakaar. Sama doom, bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar. Sama doom, bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar.
Daara mooy
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu ñu yaakaar. Sama doom, bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar. Sama doom, bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar.
Daara mooy
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu ñu yaakaar. Sama doom, bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara, mooy taxa am jom. Ngalawaay bul tas yaakaar. Sama doom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Abdou Karim ay ñaan Yàlla mu nangul leen te mu may leen guddu fan wér ngir Qur'an. Ñun ñépp am lu ñu yaakaar. Sama doom, bu suba waajal, dama la fas yéene yóbbu daara,
Ci kaw ndigalal doom jii toog mu Sëriñ Seexuna. Waaye nag bisu alxuraan ku ko tudd fii tey ci Ndakaaru, booy tàmbali wax ji danga tàmbalee ci ki nga xam ne mooy Sëriñ Mor Gueye mi nga xam ne mooy bàyyi daara yi. Ñu ngi nii toog. Sëriñ Mor Gueye, Cheikh Mamadou Lamine Bara nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, ngërëm loo xam ne am na tàmbali waaye amul yem. Ngir yow kat kenn bu leen sant ci alxuraan rek yeyoo ko, ndax njabootam bari na ñu nekk fii ci Ndakaaru. Ñu mel ne Sëñ Abdou Karim dañoo xewle tey rek, waaye bis yu mel ni yàgg naa am te ak njabootam lay doon, te ba ñuy tàmbali ci alxuraan ci say loxo lañ tàmbalee ba agsi fii tey Sëñ Abdou Karim agsi. Kon sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, ndax jaboot jàmm mooy bokkam, te jàmmal nga njaboot gi, dalal nga leen, woggal nga leen, xirtal nga leen ci alxuraan, taxaw nga leen ba Ndakaaru dëkk bu mën a soppee la, waaye ñoom day Ndakaaru soppiwu ci kenn. Kon Yàlla mi mën a taxaw, Yàlla na taxaw, damay defal lu gudd ci barke Sëñ Tuubaa, ndax kilifa moom njabootam rek la, moo tax cant yi mu tàmbalee ko ci yow. La ca toppaat mooy dëkkandoo yi nga xam ne waa Kër Massar, ku ne xam ne ne ndongab daara jafe-jafe yi bari na, ndax ñoom dañuy bëri yëngu di bari dal, waaye nag ni ngeen leen dékkoo, dalal leen, yaatal leen, amul leen jenn jàmbat. Sëriñ bi leen mu ngi leen sant, mu ngi leen gërëm. Ngërëm loo xam ne nag bu tàmbalee waaye amul yem, te di leen baal àq, te di leen masawu coono yi. Ndax sëñ Abdou bi ba fi nekkee ba léegi, waxtu mu fi jógee ñëw Touba, yéen waa Kër Massar dana sukk ci sëriñ bi, sant leen, gërëm leen, sàkku leen ñaan. Kon ñu ñaan ko Yàlla ko Yàlla def barke Sëriñ Touba. Di gërëm xarit yi ak bokk yi ak ñi nga xam ne ñoom dajee ñëpp ak ñi nga xam ne dañoo dégg bis bi rek ñëw. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Bi ñu noppee ci loolu nag, dafay mel ne dañuy ubbi rek di sant Sëriñ Moustapha Fall, ñu koy wax Ndiagne Fall. Moom it mën nañoo wax ne ci bàyyi daara yi la bokk, ndax day ku yàgg Ndakaaru la, ku yàgg ci yoonu murid la, ku yàgg yëngu ci lislaam la, waaye mënoo dem ci benn daje adduna fekk ko fa bu dul daje alxuraan ak lu jëm ci Yàlla ak yonent bi. Jotaayam bii li muy yàgg yàgg, ku bari activité la, waaye doylu ci jotaay bi ba fii may wax ak yow léegi rek ñuy toog yàkkamtiwul dara, te ku ñàkk jot la. Kon Sëriñ Moustapha, cant bu toll ne kii sant Sëñ Modou Gueye daañu la ko sant, ndax Sëñ Abdou Karim bis bu ñëwee Touba li ngay jëflanteeg moom lépp, ñun ñii day bokkam, day toog ci sëriñ bi ñu yilif ñun ñëpp. Wax na ko Sëñ Moustapha ñëw na fa, def na fa nangam, def na fa nangam, def na fa nangam, def na fa nangam. Ak yow ak ñi mel ne yow nga xam ne mënumaa jaar seen tur, waaye bari nañ te yaatu nañ. Kon li tax ngeen koy def muy Yàlla ak yonent bi, Yàlla na leen fay lu koy seen ngor ci barke Sëñ Touba. Di wax ne parents élèves yi, yéen ñi nga xam ne yéen joxe seen doom yi, sëriñ bi ne mi ngi leen di sant, ndax doom lu neex la, lu sax ci xol waajur la, te jàng lu metti la. Ni àdduna toll ngeen tànn Sëñ Abdou Karim doyloo ko, kon doyloo googu Yàlla mi ko doxal seen diggante moom, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar, te mel leen doon seen yaakaar, ndax li muy jib tey ci alxuraan di mokk, loolu ñun ñëpp bokk nañ ci am ndam ci barke Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa. Loolu la sëriñ bi waxoon ne cant yooyu mënu su ko ñàkk a jotal. Bokki sëñ daara mi nga xam ne ñoo nekk fii ci biir Ndakaaru, kenn manquéwul. Bu ma limee damay juum. Ñi mbokkali kër sëñ Modou Fadiama muy ay doomi magam, sëriñ diine nga ne toog ak sëñ Abo ñoom ak Xaadim ñoom, su ma limee damay juum, waaye ñoom kenn manquéwul. Dégg ngeen ko, maam daam doom tari na fi léegi, saa yi ma nga ànd ak ñoom it, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Ba ci sëriñ Fallou Mbaye mi nga xam ne moo ko dalal baax ba mokkal alxuraan, mu sant ko sant kawe njort. Sëriñ Fallou yi bokk na ñi nga xam ne ñu njëkk a ubbi alxuraan di ca liggéeyal Yàlla ca la bokk. Doom ak nii toog sëñ Modou Mbaye, moom it maasee ñoom, bokk ak ñoom jamono. Daanaka wax ji mën naa bañ a gudd ndaxte bisu sant rek la. Dama doon ubbil nag ki nga xam ne mooy suñu jëwriñ, di jëwriñ ni ko sëñ Modou Fadiama, muy sëñ Abdou Aziz Niang. Ubbil ko laa doon def ngir daf maa jox ndigal ne naa wax, ndax man mii la sëñ Bara jox baatu ko sëñ Modou Fadiama yoral ko. Moom nag dañoo nekk ci ronam muy jëwriñ kër ga. Luñ fi waxal sëñ Bara wala ñu ko fi defal, ci loxoom lañ koy teg mu def ko.
Ndax ñun ay taalibe lañ ci suñu bopp lañ nekk. Nii mu yaree Sëñ Abdou Karim ba mu agsi fii, man mii noonu la ma yaree, ndax man mii di wax ak yéen moo ma dalal baax ba jàngal man 10 isib, maa ngi xeex jox ma sama maam sëñ daal Mariama mi daan na ci jumaa ji. Boo ko dee ba sama alxuraan ñàkk àgg, sëriñ bi dem ma jox ma sëriñ Abdoulaye Jaxate, ma def ba 6 ans mokkal alxuraan ñibbisi. Te fu ñu ne boo koy def loolu lañ ma teg bu yóbbu ma. Kon lépp moom ñu doon ay taalibe. Nit nag wax sa baaxu mbokk teewul nga baax. Nañuy seeralante jëf yu baax yi. Kër gu ne ku fa def lu baax nga ko ñu yëkkati. Sëriñ bi wax na sëñ Abdou Karim as gor la, mën na koo seere ci kanam, as gor la, ab jullit la, ab taalibe la, ku am teggin la, ku jàmbaare la, ku gëm lim doon la, muy taalibe Sëñ Tuubaa. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk, nag ko ñëpp ñaanalal Yàlla may ko mu àgg boobu jëm ja bu mu am benn ndog ci barke Sëñ Tuubaa. Ñuy ñaan ngeen ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ci barke Sëñ Tuubaa. Ngeen ñaanal suñu kilifa gi fi yebal, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ci barke Sëñ Tuubaa. Sëriñ Abdou, mënuñoo wax ci yow lu sori ndax nit mën na wax ci boppam. Kon da ngay ñëw fii jot li kàddu sëriñ bi ak i cantam ak i ñaanam, ndax lépp sa loxo nekk, ndax la nga tax man ak la nga ko mën a wax ak fa mu mën a àggale tuuti naa ci def ko. Ndax nit boo amee kilifa da nga koy nangu. Yaay suñu kilifa tey fii, yaay suñu kilifa bu ñëwee ñu yaay suñu kilifa, ndax alxuraan bu la ko dalal mën ko ko may. Ba tey jii kilifa boobu ni moom la ñuy sàmm yoon wi nag. Jiital sa kilifa da lay yokk dara, waaye du la dellu, du la wàññi dara. Kon si def bisimilah, ñu dalal la nga ñëw jot li kàddu yi, dénk mbooloo mi, wax leen li Yàlla wax ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak li alxuraan wax, te sàkkul ñaan sëriñ bi ak mbooloo mi ñu teewee ko naka déwén ci barke Sëñ Tuubaa.
Daal wax ne kii fu mu nekkoon. Nee na mu ne ko ndax doon jàng mu nekk. Mu ne ko daara soxna Maam Xawa Dem. Mu ne ko kii dafa war a am daara boppam. Nee na loolee nag yoonee ji yéene jooju Sëriñ Murtada amoon, moom la ko sëriñ sunu borom defal tey jii. Waaye nee na loolee nag jëmm ji mu ko jaarale mooy Sëriñ Modou Gueye mi toog tey, moom la fi fekk si. Mu def ko ni doomam, taxawu ko, jàppale ko, la war ci moom lépp mu def ko ba saa borom dogal lii lépp. Nee na moom amul lu ci war a wax. Nee na buy sant ak ñaan lay doon rek, Yàlla le yeggale yéene ji. Te luñ fi jàng ci alxuraanu karim, ñi fi mokkal ñëpp ak li fi façon mokkal ëllëg, barkeb alxuraan, barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla wàcc suñu kaw bi ñëpp. Nee na sant nañ bu baax, amul luñ ci dara luñ ci war a wax. Cant ak ñaan rek. Nee na doomi Sëriñ Murtada yi nii.
Moom seere na li may wax.
Seere na li muy wax.
Ndax ci waajuram laa ko Ba ma demee.
Ci waajuram la ko yóbbu woon. Waaw, nee na ba mu demee. Mu ne ko.
Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Dafa amoon ak wëlëre Sëñ Modou Khary.
Dafa amoon ak wëllëre Sëriñ Modou Khary.
Wëlëre wa yàgg lool.
Wëllëre wa yàgg lool.
Ndax soxna Aminta mu bokk ak Cheikh Mourtada.
Nee na ndax soxna Aminta mu bokk ak Cheikh Mouhamadou Mourtada.
Sëñ Modou Khary moo ko amoon.
Sëñ Modou Khary ñag moo ko amee woon. Moom la ko Sëriñ Touba joxoon.
Loola nag.
Loolee nag.
Day tax cant yëpp.
Day tax cant yëpp.
Day dellu ci.
Day dellu ci.
Sëñ Mourtada Mbacké.
Sëñ Mourtada Mbacké.
Kon nag ñoo ngi ñaan.
Ni kon nag nee na ñu ngi ñaan.
Sama borom ba am ndimbal.
Sama borom mi am ndimbal, Yàlla nañu boole dimbal ñun ñëpp.
Waaye nag may ñaan.
Nee na mi ngi ñaan.
Lii ngeen def.
Lii ñuy def nii.
Pastéef la.
Pësteef la.
Pastéef nag.
Nee na pësteef nag.
Lépp lu waay di am ci Sëñ Tuubaa.
Nee na lépp lu waay di am ci Sëriñ Touba moo la koy may.
Nañ góorgóorlu.
Nee na nañ góorgóorlu.
Jàpp ci Sëriñ Tuubaa.
Te jàpp Sëriñ Touba.
Jàpp li mu digal.
Jàpp li muy digal.
Te bañ ko yemale dara.
Te bañ ko yemale dara.
Pastéef nag danaa ko misaal ci tuuti rek.
Nee na pësteef dana ko misaal ci tuuti rek.
Xam ngeen ne naat day.
Nee na xam ngeen ne naat day.
Am nay donk.
Am nay donk.
Ginaar.
Ginaar.
Am nay donk.
Am nay donk.
Bu fekkoon ne donk rek dana tax a mën a naaw.
Nee na bu fekkoon ne dunq rek dana tax a mën a naaw.
Bu naat jógee di naaw.
Bu naat jugee di naaw.
Ginaar dana ko mën a topp.
Ginaar dana ko mën a topp.
Waaye pastéefu naat.
Waaye nee na pësteefu naat.
Moom la ginaar amul.
Moom la ginaar amul.
Looloo ko tee naaw.
Looloo ko tee naaw.
Kon pastéef.
Loolu kon pësteef.
Mooy taalibe.
Mooy taalibe.
Mooy ngëm.
Mooy ngëm.
Mooy topp Bàyyi tere.
Mooy topp ndigal. Bàyyi tere.
Jàpp ci la sama borom digle.
Jàpp ci li sama borom digle.
Yaakaar ko.
Yaakaar ko.
Doyloo ko.
Doyloo ko.
Wéy ci ndigalu sëriñ bi.
Wéy ci ndigalu sëriñ bi.
Loolu dong ngay suñu position.
Nee na loolu dong mooy suñu pastéef.
Jàpp ci Sëriñ Tuubaa bañ ko boole dara.
Jàpp ci Sëriñ Tuubaa bañ ko boole dara.
Man laa ci sama bopp.
Nee na moom loolu ci boppam.
Mënu sañu maa digle man.
Nee na sañu digle.
Waaye sañ naa nag.
Waaye sañ na nag.
Fi ñu nekk.
Fii ñu nekk.
Te ma yéenee ñëpp jàmm.
Te mu yéene ñëpp jàmm.
Moo tax may waxe noonu.
Nee na moo tax muy waxee noonu rek.
Sant naa bu baax.
Nee na sant na bu baax.
Sant naa teraanga ji nga xam ne.
Nee na sant na teraanga ji nga xam ne.
Sëriñ Cheikh Fall mii.
Sëriñ Moustapha Fall mii.
Fall mii.
Sëriñ Moustapha Fall mii.
Def na ko fi.
Def na ko fi.
Ndax Abdou Karim.
Ndax Abdou Karim.
Lépp loo xam ne.
Ndax lépp loo xam ne.
Waaye defal na ko ko.
Waaye defal na ko ko.
Bu yendoo ci moom.
Bu yendoo ci moom.
Ci man mii lay fanaan.
Dana fanaan ci yow.
Bu fanaan ci man.
Bu fanaan ci man.
Ëllëg ci man la yendoo.
Ci ëllëg boo liggéey ci moom la yendoo.
Ñi fi nekk ci dëkkandoo yii.
Mboolem ñi fi nekk ci dëkkandoo yii.
Na la wóor ne.
Na leen wóor ne.
Kenn ku nekk.
Kenn ku ne.
Comme kenn mënta am ay dëkkandoo.
Nee na kenn mënta am ay dëkkandoo.
Te fàggul sa bopp dëkkandoo.
Fàggul sa bopp ay dëkkandoo. Nee na kenn mënu ko.
Yàlla moo koy fàggul.
Yàlla moo koy fàggul nit.
Waaye fii de.
Waaye nee na fii de.
Dëkkandoo yi mu fi am.
Dëkkandoo yi fi Sëriñ Abdou Karim am.
Muy waa quartier bii.
Nee na waa quartier bii di 3.
Ak ñi ni fa nekk biir Dakar.
Ak ñi nekk biir Dakar yëpp.
Ak ñi koy jàppale ñëpp.
Ak ñi koy jàppale ñëpp. Nee na ndimbalu suñu borom la. Nee na xam nañ ko bu baax.
Yonent bi nag.
Nee na yonent bi nag.
Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Bala ngaa wut foo dëkk.
Bala ngaa wut foo dëkk. Wutal dëkkandoo ba noppi.
Dëkkandoo yii nag.
Nee na dëkkandoo yii nag. Jërë ngeen jëf waay.
Amatul ci lu may wax daal.
Nee na amatul lu mu ci wax.
Maa ngi sant ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Tey gërëm ñëpp.
Tey gërëm ñëpp.
Yàlla Yàlla guddal fan.
Nee na sëñ Modou, yàlla na Yàlla guddal fan Ak ñi fi nekk ñëpp.
Ak ñi fi nekk ñëpp. Ak ñi fi bëgg a teew.
Ak ñi fi bëgg a teew. Ak ñi fi teewul ñëpp. Nee na gërëm na ñëpp. Sant na ñëpp. Nee na sëñ Abdou mii nag. Nee na mënul wax ci moom dara. Sama cant ak moom dara. Ñaan mu yàgg te wér rek. Ak ñi koy jàppale ñëpp. Jërë ngeen jëf. Ci diggante bi, da fekkoon ñu jàppoon la 3 ba noppi, te am lu ñëw ci diggante bi, dañu def ci ay pexe ba sonn, te amul ci benn pexe bu dul toxal ko tey jii. Moo waral ñuy informer ñëpp, di leen xamal ni xam naa dañuy bàyyi di xale yi ci daara ji ba dimanche bii di ñëw, ku xëy jël si sa doom, wala li ko dalee samedi ba dimanche, ku ñëw daal di jël si sa doom. Naka noonu itam ñu ngi leen ci soññu ñoom ñëpp, di leen wax ni nañu dimbale daara ji foofu, lu ñuy ñaan la di ko ndagaan, ndax xam ngeen ni daara ji lu mat 24 emplois gàddu na ko, te ñoom di ay boroomi kër lañ. Moo tax ñu ngi ñaan ñëpp bala ñuy dem dañu dagg reçu bi, muy li ñuy wax addiya ji dox diggante daara ji ak parent d'élève bi, ndax ñi nga xamante si ne ay responsable lañu, dafa am lu war seen diggante ak daara ji. Te xam ngeen ni ren pexe yi ci daan am mën naa bañ a am, ndax Sëñ Abdou Karim tey jii ci guddi bu ko Yàlla dimbalee ci la war a dem, te bu demee ñun la fi bàyyi. Kon la ñuy dimbale rek mooy kenn ku ne la la ca war ca loola nga def ko. Naka noonu itam fête boobu bu ñu ko jëlee le 3, mi ngi war a jeex le 14 août incha allahu taala. Boo ko xoolee parce que un mois 11 jours wala 12 jours la, nga xam ne parce que 42 jours lay toll wala 43 jours, loolu doy na sëkk ci noppalu. Kon ñu ngi ñaan parents yi ñoom ñëpp le 11 août boobu, le 14 août bu ñu ci àggee na ñëpp maasee indiwaat xale yi. Naka noonu itam ñi nga xamante si ni informé wu nañu war a indi seeni doom ci daara ji, ndax xam ngeen nombre xale yi. Naka noonu itam ñi nga xamante si ni informé wu nañu war a indi seeni doom ci daara ji, ndax xam ngeen nombre bii di génn dafa am ñu leen war a rappelé. Ñooñu itam ginnaaw boo xamante inscrit nañu, ñoom it ñu ngi leen di jox rendez-vous ñoom itam le 14 août, ñoom ñëpp bu ñu ñëwee danañu fekk ñu commencé liggéey boobu. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi di wax rek ne danañu jël fête li ko tàmbalee le 3 ba le 14 août, mu nekk 42 fan wala ak ñett. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci te li nga xamante ni suñ kanam, Yàlla nangu ñu jaamu Yàlla ñëpp. Di wax ci turu waa daara ji, rawatina emploi yi fi nekk yëpp, ci jàngalekat yi ak ñi fi liggéey, ñuy wane ne ñoom am nañu kilifa, te seen kilifa mooy Cheikh Abdoul Karim Niang, te sant nañu ko, gërëm nañu ko, dañu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Ndax lu toll ni institut bii nii, soo ko xoolee, boo ñëwee bu ñëwee kan mooy directeur général bi, kan mooy imam bi, kan mooy yilif ñi fi nekk, da ngay làmbatu di ko laajte. Te loolu nag li ñuy tegtale mooy woyof ak wàcc kawe lool ci daraja, waaye wàcc sa bopp ba ci suuf. Loolu yi la ko Yàlla may, moom la ko Yàlla dégg, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Kenn ku mën a wax fii ne yaa yilif kenn amul. Saa yoo ñëwee da ngay wax ak kenn, kooku wax ak ka ci des, kooku wax ak ñëpp a fi yem ay daraja.
Te loolu ak mbaaxam la, ak yiwam la, ak bëggam lu baax la. Kon dinañu ñaan Yàlla ñëpp ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér. Danañu jël fête le 3 wala ñu bisi le 14 août, incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ne doy nga ma ayaa sayidi aslamtu nafsi asal bu wér fi dunya wa uxra. Mbàkke seereel ne doy nga ma fegal gémmiñ ak bët ak yeneen yépp yaa ko man te dàkkul ma seytaaneek mbiram yépp doy nga ma. Ayaa xaadimal Muxtaar, ayaa xaadimal Muxtaar, ayaa xaadimal Muxtaar, def naa la saa wéetal huna waxadan la wax asal Mbàkke doy nga ma. Liggéeyal nga Rabbul arshi loo xam ne ak bayam xajul fii fi dunya man asal Mbàkke doy nga ma. Bu yow mal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma. Borom Tuuba bu yow mal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma. Bu yow mal xiyaame rabbuna jóg taxaw di fay ku dul yow du yow foofe asal Mbàkke doy nga ma. Ayaa sayida saadaati.
الشيطان الرجيم.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.